Jërë ngeen jëf mbokk yi ndox na di ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, dañ koy door Mama Talibé Cheikh na la ñuy jàkkaar lool. Bu ñu ko waxee, nekkul koo xam ne ku ñuy présenté la ci réew mi, macha Allah, la grande voyante et guérisseuse, yaayu daara yi, borom turandoo yi. Nee naa la yow, saa su nekk rek sa kaddu réew mi da koy xaar, ndax nee naa la boo waxee ren balaa ngaa waxati déwén. Ba tax na tey dañoo ñëwaat jàkkaarloog yow, ndax Sénégal ñoo la namm, àdduna wërngal këpp ñoo la namm, yaay booy. Waaye balaa ñuy door waxtaan bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Medina TV, maa ngi nuyu mbokk internet yi may seetaan à travers Medina TV, à travers TikTok. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Maa ngi nuyu sama yaay Fall, naan yàlla na yàlla guddal fanam, di ñaanal sam papa fa mu nekk, yàlla na ko dàqal fi mu jóge, di ñaanal sama wasila Cheikh na Cheikh yaay, yàlla na yàlla yokk leeram. Maa ngi nuyu ni ci lal hôpital yi, naan leen yàlla na leen yàlla delloo seen sago, ngeen dellu seen njaboot. Di nuyu ñi ci kaso yi, di leen ñaanal, naan leen yàlla nañ dellu ci seen njaboot, yàlla na yàlla def ci suñum réew jàmm ci barke alayhi salaatu wassalaam.
Ayca yaa booy, balaa ñuy door waxtaan bi rek, tey dama bëgg Sénégal, àdduna xam ne la grande saltige itam lañ jàkkaar loolu. Yaay, gis nga jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci réew mi, gis nga mbir yi nga xamante ne xew na ci réew mi, gis nga itam tolluwaayu réew mi généralement rek. En tant que yaay rek, ñu bàyyi la nga ñëwaat ñu ci li nga xamante ne rek moom moo fi xew.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Li xew ci réew mi moom ku nekk gis na ko. Li xew ci réew mi ku nekk gis na ko. Li xew ci réew mi ku nekk aussi tamit jaaxal nañu bari, parce que nekk ci réew moo xamante ni da nga naan da nga nekk ci guddi gu bët setagul. Loolu wax dëgg yàlla yonent bi ak njàqare lay indi, tiis lay indi. Waaye lépp lu mënti am rek, ñuy ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. Ñuy ñaan yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot, ba suñu réew mi ñu dem ci élection jàmm, am président bu bees ak jàmm, dund suñu dund ak jàmm ci barke alayhi salaatu wassalaam.
En tant que yaay tey, yaay, suñ demee ba Sénégal toll foo xamante ne sa njaboot, sa njaboot gi, gis nga leen ñu wàcc ci tëli bi, gis nga jafe-jafe yi nga xamante ne am na fi, yaay, ba ñàkk ba ay faat bakkan sax am fi tey, en tant que yaay, naka nga ko jàngatee?
Waaw, loolu lépp maa ngi ko jàngatee rek ci tolluwaayum réew mi, ndax tamit bakkan moom fu yàlla tudd ni daf fay dem, daf fay dem. Waaye am na yoo xamante ni ñun ci suñu jëmu bopp, ñun yaay yi, ñoo ci war a sensibiliser xale yi pour ñu toog, parce que réew bu tollee ci pëccoxoo ak réeroo, tekk moo war citoyen ya. Dañoo war a def tekk, war a dal. Xale yu góor yi xam ne xeex déjjatiwul nguur, xeexit mayewul nguur. Ku ci nekk bu dee major nga yor sa carte d'identité, da nga wuri sa carte électeur, toog xaar élection yi ñëw nga dem voté ji, bañ a nekk di xeex wala ngay taal wala ngay toj, ñu lay jàpp, ngay fitnaal sa bopp, di fitnaal say waajur.
Mu mel ne itam xel dal na ci yaay, ginnaaw bi nga xamante ne gis nañ ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaso yi, suñu borom def na ñenn ci ñoom ñu bëri bàyyi nañ leen, ñeneen ñi ñibbi nañ ci seeni mbokk, ñeneen ñi ñi ngi ci yoon bi. Tey ji sa gis-gis ci li nga xamante ne moo xew noonu?
Loolu moom président daf ko waroon yàgg def, gracier ñi nekk ci kaso bi. Parce que kaay ma wax la leen, kaso nag nit a nga fa tëdd te deful dara. Kaso nit a nga fa tëdd te deful dara. Kaso nit a nga fa tëdd def lu rëy. Ku fa yàlla nattu danga fay dem, mais boo fa demee ba ñu xam ne lii nattu la, yow defoo dara, nañ la bàyyi nga ñibbi ci sa njaboot. Loolu moo gën. Président lii mu def idée bu baax la, na génne ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso bi te nga xamante ni erreur ak destin moo leen fa dugal, na leen génne ñu dellu ci seen njaboot, réew mi jëm kanam.
Quand même yaay, bu demee ba keroog gi libération yi, gis nga ñi nga xamante ne bokk nañ ci, muy ay tuut tànk, ay xale yoo xamante ne buñ nee seconde lañ doon def, BFEM lañ doon def, muy nekk yaay image yoo xamante ne bi mu génnee, képp kuy yaay rek keroog sax bët dal ci loolu rek sa xol tooy na.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek. Li waral loolu mooy éducation de base, parce que bu fekkee da nga yar sa doom, du dem di manifester bañ koy jàpp. Waaye bu dee dafa manifester bañ ko jàpp ko it, njiitum réew mi gracier na, nañu fexe ba li leen fa dugaloon bu mu leen fa dugalaat. Man dama tiit sax, man foogoon naan lii lépp nekkul woon ci kaso bi ma ko gisee. Mais nag comme yàlla dogal na ni jaar nañ fa, génn nañ, yàlla na yàlla def jàmm.
Ayca, am na solo yaa booy, loolu mënul ñàkk, ndax yow nee naa la saa buñ toogee yow, lépp loo xamante ne actualité ci réew mi du ñàkk nga wax ci, ndax lépp li nga xamante ne da nga koy wax, sénégalais dañ koy bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabil alamin. Sunu yaay Mama Talibé Cheikh na, mbégte la ñuy am toujours jàkkaarloo ak moom.
Yaay booy, boobu ba léegi nga naqaree jot, nekk ci liggéey bi, am yoo xam ne ni da nga ko sànjaafoo, nekk tànk awma ci ndam du ma génnaat ci internet bi. Alhamdulilah, fan yee passé déggante nañ, nga ne ma Ousmane Sonko léegi mu génn, te lu ñu doon rombanaat boobu ba léegi ñu ngi gis ne ñu ngi annoncé Ousmane Sonko dañ ko war a génnee su dul semaine bi di semaine bi su topp. Yaay booy, sa diggante ak Ousmane Sonko.
Xam nga, Ousmane Sonko dafa war a génn parce que gis nga tëj avancé la loowul am réew. Te gis nga Sénégal, lu mu rumeur dafay am. Sénégal gi, sénégalais lu ñu rumeur lu nekk dafay am, parce que ñoom du ñu wax lu ñu amul lu leen leer. Ousmane Sonko dafa war a génn te day génn, ndax yaa ngi may dégg? Waaw, dafa war a génn te day génn. Ousmane Sonko na génn, ñu bàyyi ko. Gis nga réew su amul xëccoo du neex. Mais xëccoo ba na doon ci kaw jàmm. Wax naa la fi benn jour, man la lii am ni dafa yàgg a am. Nañ ko xool ci temps Mamadou Dia, Lamine Gueye, Senghor, Abdou Diouf, ba ci maam Ablaye Wade, ba ci Macky mi toog. Opposition ak parti pouvoir fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Kon dafa war a am, dafa war a am. Nañ ko bàyyi mu génn dem si njabootam, Sénégal jëm kanam, ndax dafa am yoo xamante ni dafa neexul, neexul ci xol, neexul ci xol. Waaw.
Yaay booy, loo moom mës a wax teg nañ ci bët. Njeexital Ousmane Sonko lan lañ mën a jàpp?
Mais dafa am moom njeexitalam dina ci am wéradi yaram. Waaw, Ousmane Sonko njeexitalam dina ci am wéradi yaram. Te Ousmane Sonko su doon maay moom, su ma génnee 2024 bi dama koy teg ci suuf, xaar 2029. Waaw, parce que Ousmane Sonko, waxoon naa fi ni leen man sama wax dellu leen ngeen dem vaar, lu fi xew dama ciy wax, te lépp lu ma ci wax musuñu waa yóbbu vaar ci lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko dafa war a doon dara. Yaa ngi dégg? Te 2024 bi dañ ko xas ba gàllankoor. Yaa ngi may dégg? Su ci jógee aussi tamit coono rek la ciy jëlee. Na xaar ba 2029. Bu 2029 fee, xam nga biddiw buy génn kenn mënu koo suul, ndax Yàlla moo ko génne. Yaa ngi dégg? Man nag dama apolitique, mais nag bi su wax bu jotee ku waxul doo gor, ndax yaa ngi may dégg? Biddiw li olof Njaay naa suur ker du ko teree feeñ, suxlu mbër làng ak mbooma ca gën muy bëre daan la ngay ree.
Yaay booy, patriote yi est-ce que dinañ la nangoo déglu? Parce que jamono ji démb rek am na sunu naataango yu fa demoon, ñu annoncé ne Ousmane Sonko day génn, foofu fees dell ak patriote ñiy jóge ba Pikine, fu nekk di màbbu fu ne. Jamono ji Ousmane Sonko soo waxee na toog ba 2029, est-ce que loolu patriote dinañ ko nangoo dégg? Parce que instant yi gis nañ aussi mu jiital Diomaye Faye.
Patriote yi, mais Ousmane mën na jiital Diomaye Faye, Ousmane mën na jiital Diomaye Faye, mais Ousmane laa ni moom ci boppam na xaar 2029. Barke Cheikh na Cheikh Sadou bi sama wax jalu muus la.
Waxirt.
Soo ko sullee da nga ciy gis la neex wala la naqari. Ousmane Sonko bu doon maay moom, su ma génnee Jomaay mi ma jiital laay jiital te taxaw ci sama bopp, taxaw ci sama bopp. 4 ans yàggul, 5 ans yàggul, ndax yaa ngi may dégg? 10 ans sax yàggul, 20 ans sax yàggul. Yàlla na ko Yàlla may dund ak wér.
Baatin ngay waxee.
Yaa ngi may dégg? 4 ans yàggul, 5 ans yàggul, 10 ans sax yàggul. Yàlla na ko Yàlla may dund ak wér. Patriote yi laay waxal, nañu may Ousmane Sonko mu dal te xam ne liñ bëgg ci moom, bu ko Yàlla mayee dund dinañ ko am ci moom, ndax yaa ngi may dégg? Kon nag dañoo war a dal. Yaa ngi dégg? Ñu bàyyi ko su génnee mu defaru, ñoom ñu doxal. Waaw, loolu lépp mën naa ne, loolu lépp mën naa ne. Ah.
Ayca, la grande voyante, la grande saltige. Yaay, balaa ñuy xuus, fàttali ma yow la kan.
Man la taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, saltige, voyante guérisseuse. Man la taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, surtout Amet ak Souleymane, Khadijatu Mundaara ak Aïchatou Mundaara. Man la taalibe Cheikh Sadbou, surtout Mbaye Koor ak Ndofane.
Loolu laa gëj a dégg.
Man maay borom géej gi, maay borom ndox mi, maay borom jéer ji, man maay borom Ndakaaru. Man sama maama daan samp xeej, wax luy xew déwén, ku ko dindi mu dagg sa bopp.
Ah.
Waaw, te man mi sëtam, ba ma dalee wax ba tey waxaguma lu ñuy dindi.
Barki yonent.
Waaw, mi ngi noonu. Man maay borom 21 turandoo yi.
Ayca.
Maa ngi nuy toog.
Yaayu daara yi.
Waaw, man maay yaay daara yi, man maay yaay orphelinat yi, maay yaay jirim yi, maay yaay néew gi doole yi, maay borom association Kër Yaay.
Ndeysaan.
Maay borom social Kër Yaay. Man maa ngi ni toog di sant Yàlla bu baax nag.
Réew mi li muy rëy rëy yëpp, góorgóorlu nga ba marqué fi sa empreinte.
Marqué naa fi sama empreinte.
Ba bu ñuy lim ñi nga xamante ne nag ñooy ndaanaan, kenn du la ci génnee.
Barke Cheikh Cheikh Saad Bu boo nee benn, boo ma newul ñaar ci métier mi ma ne, soo limee benn nit, boo ma ci tegul ñaar, boo ñetteelee keneen ñu dagg sa bopp.
Man maay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh di wax li may wax te kenn mënu ci dara.
Dara du ko dindi.
Ku ma teree génn ci internet bi la xale ba ni woon ku mu naqari yée sa doros. Damay génn ci internet bi di wax ba keroog may faatu, Yàlla na yéex. Ndax yaa ngi may dégg? Te lépp lu ma wax dara du ko dindi.
Xam nga day baax des fois dañ gars yi dañ lay gëj a gis. Ñun ñi nga xamante ne ñooy jëflante ak yow dañuy woo nañu maman Talibé Cheikh na fu mu nekk, ndax nag macha Allah da nga am ay soppe. Waaye ñu fàttali nag ci liggéey bi nga nekkoon, liggéey bi la tënkoon.
Mame Bousso Doguma la, Yàlla bu la dee dog.
nekkoon.
Wax lu tuuti, jëf lu bëri.
Kese.
Ndax jamono ji toll na fi nga xamante ni gars yi ci boppam sax boo waxee ñu ne gëmatuma sëriñu internet. Ndax yoo bu jug teg la yoon fel wu jug musóoru kaalawu di wax ay bal naan dara du ko dindi, te fekk la ngay waxee buñ la laajee loo reeree biig doo ko wax. Maa ko wax man taalibe Cheikh na fii ñi fi toog ne ay sëriñ leen yépp, boo ko wàññee bu ndee 100, 70 yëpp xamuñu dara. Ndax yaa ngi may dégg? Loolu Yàlla moo ko def. Ndax yaa ngi may dégg? Ca ñama ko war a wax, nañu bàyyi naa féq gi, nañu bàyyi seytaane gi, nañu bàyyi bëgg lu yomb, nañu bàyyi doomu aadama yi ñuy nax. Fii ku fi nax nit, naxoo kenn, sa bopp nga nax. Gis nga keroog yomal xiyaam ba nga laloo sa ndey joor, jëfu kenn duñ ko jël di la ko fayee. Kon lépp looy def na doon loo xamante ni lu wér la. Bul gis nit toog nga gis ko ci teraangaam, nga defe ni petaawam ba mu teg, nga dem jënd say petaaw. Ah, man bërki démb dama doon wut ay sunguf, sunguf yi may liggéeyee. Am na moment boo xam ne bu fi noor bi tollee doo ko am. Am na ñu wóor ñoo xam ne ñoom dañ koy am stocké. Dama dem di ko jëndi, ma daje fa ak ay sëriñ yoo xamante ni xoolal dañuy ñëw di laaj ñooñu nan la ñuy miskee garab yi.
Yaay, joxeel numéro bi.
78 295 62 85.
Ayca.
Ku ci woote jotoo nga bàyyi message WhatsApp ba ma pare. 77 405 36 47, 77 194 52.
Ayca.
78 405 36 47.
Yéen ñi
Xam nga dafa am loo xamante ni jamono dafa toll foofu. Ngir Yàlla ak yonent bi, ku dem di ñaanlu sëriñ ba ngay dem, bu dee mën na na la defal ba nga gis door koo fay. Yaa ngi dégg? Man taalibe Cheikh na ni may liggéey laay wax. Man da ngay ñëw fay ma sama seet, ma seetal la. Boo amee say sarax, bu la neexee nga jënd indi, bu la neexee nga jox ku la doy mu indi, ma defal la liggéey la ba nga gis. Te est-ce que xam nga man dinaa la génnee sarax kese, sa solution réglée.
Sarax mën na lépp.
Sarax mën na lu ne. Am na ñoo xam dañuy sangoo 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 sango ba parfum jagalatu leen ndax xeeñ, te fekk sarax bu ndaw moo leen tëye. Am na ñoo xam ne boo génnee sarax il faut nga defal leen ay sangat, mais am na ñoo xam ne sarax moo leen tëye. Nañ leen focus ci sarax yi, sarax yi nañ ci focus, bàyyi ci suñu xel bu baax. Yaa ngi dégg? Di génne ay sarax, di seddu, di génne ay sarax araamul. Ndax fii ku fi taxaw ne buñ ma njabaraanee du ma jàpp rek, waxoo dëgg. Ndax yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko njabaraanoon jàpp ko, te ñun ay mbindeef yu xeeblu lañu. Kon nag li bon mooy def nit lu bon, waaye ñaan lu la aar, ñaan lu la yokku, ñaan lu la wérloo, ñaan lu la sàmm, ñaan lu la avancé loo, kenn bañu ko, kenn bañu ko. Nañu bàyyi nit ñi ñuy nax, naxuñu kenn, suñu bopp la ñuy nax. Waaw.
Ayca yaa booy, am na solo, macha Allah. Lii moo tax nee naa la yow waroo di gëj a génn, ndax saa su nekk sa avis ci réew mi day am solo. Waaye rek yaay, tey damaa bëgg ñu taxaw ci jigéen ñi nga xamante ne sëy yi nga xamante ne plutôt yaay li muy tas bëri na. Yaay, seetlu nañ ne sëy bu ñu fi takk li gën a gudd ba gën a gudd bu matee weer daanaka ci la yem, sëy yaa ngi tas, kenn xamul nag lan mooy problème bi généralement.
Parce que dañu bañul la maam daan bañ. Ku bañul la maam daan bañ di gis la maam daawul gis. Buñ la indilee may gu njëkk nga teg ko ci internet bi, suñ la takkee nga teg ko ci internet bi, boo tëddee teg ko ci internet bi, boo biiree photo wu say sitting denc, jour boo wasinee salle d'accouchement commencé affiché. Am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu, am na nopp yoo xam ne lu ñu dégg mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu, am na xel yoo xam ne lu ñu xalaat mu yàqu. Nan leen moytu ko. Ñun ñi di toog ci internet bi sax ñàkk pexe, ñun ñi toog ci internet bi ku ci mystigul léegi ñu jooy la. Ndax yaa ngi may dégg? Nañ leen moytandiku bët. Te aussi tamit xale yi nañuy moytandiku di jaay seen bopp ci seen sëy yi. Ndax gis nga man mi toog nii, am na ñoo xam ne buñ ma gisee dañ may jox nopp ba émission bi jeex, am na ñoo xam ne buñ ma gisee dañ may saaga nday zappe ma. Ku amul noonu amul. Am na ñoo xamante ni dañuy jug uniquement defuma leen waxuma leen di commentaire lu bon. Am na ñoo xam ne xamuñu ma, dañ may commentaire lu baax. Àddunaa demee noonu, nan leen di nëbbatu, nan leen di nëbbatu sëy yi, nan leen di nëbb, nañu bàyyi sëy yi ñuy weer ci internet bi.
Nañu bàyyi sëy ñu weer ci internet bi. Te xale léegi nag seen sëy yi guerre lay doon. Ndax tey maam bu sa tey da ngay am sa xarit, nga am sa waaju baax, nga présenté ko ko. Ndegam ndekete ma ngay génn ak waaja ca suuf. Da ngay xëy dégg ni waaja takk na ko. Bu ko defee yow doo ca bañ ba ci sa sër bu njiit laay wala sab silib. Loolu guerre la. Loolu guerre la. Wala tey nga sëy si kër di wane ni maa fi reen, maa fi lingeer, ka juróon doomam nga bëgg ko def bant, day jóg dëddale la ak doomam nga aw ba caaka njaay.
Yaay nag Mais yéen goro itam bàyyeewutoo leen nag xale yu jigéen.
wala ay jigéenam jóg. Waaw, xam nga nag man du man contre naa goro yi sëy seen sëy di sëy seen sëy doom.
Moo fi bëri nag.
Man contre naa goro yi sëy seen sëy di Sëy seen sëy doom.
goro yeeg njëkke yi ñu ngi tas kër yi.
Am na ñoo xamante ni dañuy am seen jab doom tey mu am jabar wala seen càmmi am jabar, lu ñu ñàkk def ni jabar jaa leen ko xañ, ñu dem dëddale koog jëkkëram. Xam nga léegi Xam nga léegi sama classe gi dañ fee bëri.
Moo fi bëri dëddale.
Au lieu ñu dem jàng lu baax, lu bon la ñuy jàng. Dëddale, naawtal, kort, déggoo ma de, tas, yàq, rajaxe, yooyu la ñuy jàng. La hawla wala quwwata illa billah ni lazim. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Subhanallah, loolu la nit ñi di def léegi. Loolu la nit ñi di def léegi. Moo tax nag nañ leen moytandiku te ñuy nëbbatu tey fagaru ut kaaraange.
Falaa doon ñëw dëddale boobu kum dal dangaa gisanteegul ak Mama Taalibe Cheikh na.
Waaw, ma dindi la ko ba mu set, defal la kaaraange.
Wek sa sëy.
Est-ce que xam nga am na loo xamante ni boo ko defee ci sa yaram balu teng si lay doon, ku la def mu dellu ci kawam.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne boo ko defee ci sa yaram, ku la ko def bu soobee Yàlla di nga taxaw sànni ci layub dëjëm ni sigil ndigaale.
Fa la réew mi toll nag.
diw Yàlla na ko Yàlla fa la réew mi toll nag.
def loo xam ne yaay man du ma def lu ñëw ci man na dellu ci yow ba romb
Fa la réew mi toll nag. Am na ku ñëw ci man ni ma Mama Tall, man ko lii def def la. Mu ne mën naa xam ko moo tax man ko garaawul, bàyyi ma dindil la ko, moom dina ñëw ni la maa la ko def. Mu ne Mama Tall bi loolu mënul nekk, man li ma dal dama ci fay lu ne fu ne dem naa, man dama sonn ku ndobin rey sa man boo gisee luy ñuul daw, man daal dama sonn ci yéen. Ma ne ko man nag du ma ndobin, du ma luy ñuul, taalibi Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa. Soo ko mënee ma jox sa dërëm, indil lii ak lii ak lii, ma defaral la. Ki la ko def dina ñëw ba ci yow wax la ko, moo xam nag nam la koy waxee. Bañ ko defalee ki ñu koy defal, cousin moo ñëw ba ci moom ni ko yow booy ku dëgër bopp nga, sëriñ mënul ci yow dara.
Ah.
Mu ni ko kon nag ma doon sëriñ ci, mu ni ko en tout cas daal xam naa ne sëriñ mënul ci yow dara. Mu woo ma téléphone, ma ne ko moo ma jàppal, bu doon da ngay wër sab sàcc ma ngo jàpp nga ko, mais dans la sac. Aywa, àdduna noonu la demee, foofu la réew mi toll.
Billaay.
Foofu la réew mi toll.
Kaaraange ñëpp a ko war a am.
Ñëpp a war a am kaaraange, ñëpp a war a am kaaraange. Des fois dem ko mama daal defal ma bayre, man ko ak muslaay. Am na bayre yoo xam ne boo ko amee doo am xaalis, sa coow dina la topp. Xanaa xamoon nit dina dem defar lu bayre, ñu bëri ñu ngi tëdd kaso, bayre leen yóbbu kaso.
Bayra ba lañ dul àttan ba def luñ war a def.
Bayre ba moo dul baax ci ñoom. Chaque jour ñu dugg ci ay musiba, lu ñu génn di ci dugg. Bu ñu àndoon ak 100 nit sax, ñooñu def moom ñoom la ñuy tudd dugal leen. Man gis naa koo xam ne buy génn kaso danaan ñim nekk eh booyee sama lal bi ci kenn tëdd de.
Maa ngi ñëwaat.
Waaw, du am ci biti 24 heures wala 12 heures wala 48 heures, du ko am ci biti.
Te loolu lépp mën na bañ a nekk tey.
Du nekk tayeef, faaw nga def loxoor parce que bayre ba la, bayre ba moo lay xabtal ngay def yooyu. Nañ ko moytandiku, nañ ko moytandiku. Am na ñoom dañuy sangoo bayre, am na ñoom dañ koy naan, am na ñoom dañ koy takk. Nañ ko moytandiku.
Ndax bayre dafa war a ànd ak muslaay.
Ndax bayre dafa war a ànd ak muslaay.
Te macha Allah yaa ngi ceeg bu doy waar yaay. Butéelu bayre bi nga xam ne ku ko sangoo diw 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 bi moom dana la booy say noonu.
Waaw, ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Ku mu doy daal moom ba nga ñëw ci Mama Taalibe Cheikh na, bu soobee Yàlla yonent bi, lu mu mën ak lu mu xam dina la ko defal te di nga ci gis ndam incha Allah.
Ayca yaa booy, sànq yaa ngi wax sarax ak importance bi nga xamante ne am na ko. Ni nga ko waxee tey, sarax li mu mën a saafara moo gën a bëri sax que liñ yaakaar ne ñaan mën na ko. Waaye yaa booy, tey kenn mënul def li nga xamante ne kenn mënul def li nga xamante ne moom mooy sarax te jaaroo ci bunt bi, maanaam wàllu seet ba mën a xam yow, ba mën a gis li nga xamante ne moo nekk ci yow, ba mën a def say sarax. Waaye yaay, bu ñu nee seet, bëri na ay façon, bëri na ñu koy def, waaye macha Allah seet ci Mama Taalibe Cheikh na dafa wute ak seet yi nga xamante ne dama koy dégg di ko gis.
Waa xam nga seet moom mooy buntu néeg. Kër boo cay dugg da ngay jaar ca buntu kër ga. Booy dugg ci néeg bi da ngay jaar ci buntu bi. Seet mooy bunt. Nit bala ngay wut bayre, bala ngay wut kaaraange, bala ngay faju, bala ngay ñaanlu, da ngay seetlu. Man boo ñëwee ci man, man maa la na am na ñoom nee nañ buy guñu petaaw, nee nañu dafa araam. Petaaw am nañu ko wax. Ba tax na damay seete sama petaaw, seete sama ndox, yor sama carte, yor sama seetu. Boo ci bëgg ma seetale la ci, wax la say soxla ci kàttanu Yàlla te dara du ko dindi. Ñu jëflante. Ma defal la sarax Seet bu wóor bu dul deñ.
Seet bu wóor bu dul deñ.
Te gis nga Bousso da nga wax ci sarax.
Mama Taalibe Cheikh na moo koy
Est-ce que xam nga sarax kese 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 rek la na problème?
Gis nga réew mi ni mu yëngoo nii, saraxa ko mën a dalal bañ dem élection yoo xamante ni rang bu jub lay doon, dugg ci urne yi, voté génn. Sarax, sarax mën ngaa bëgg a tukki, demander sa visa, ñu may la ko, nga dugal ko sa biirub saak, loo jëndee billet la, sarax nga def ko débloqué wu. Sarax mën ngaa nekk bitim réew, dugal say kayit di ko xaar, desul lu nga jot ko, ñu dugal ko suuf 3, sarax débloqué la ko. Mën nga ñàkk doom, sarax débloqué la ko. Mën nga ñàkk liggéey, sarax débloqué la ko. Mën nga tamit doon koo xam ne kenn du la bëgg, kenn du la sopp, da lay leer ni kii moo yor sa nangam boo xam ne war na la ko jox nga jëriñ ci. Boo demee mu bañ, boo defee sarax day baax. Sarax amul lu munta ubbi. Sarax am na ñoo xam ne ñu ngi fiy génn 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, 10 ans, mënuñoo fexe ba wax waxu sëy. Saa yu ko góor ki jàppee datu sëy, bu dat ba ñëwee mën ko jigéen ki projet ba nangam, ñuy génn jëmale ilaa jëm li mu mën, dañuy def sarax, sëy bi taxaw, sëy bi taxaw. Sinon dañuy sëy sëy bi ci kaw génn gi, di leen génn lu yàgg, ñu sëy sëy ba doo am 3 weer, sëy ba yàqu. Fekk boobu dafa am lu leen yàqal. Dañuy génn sarax, sëy sëy bi mu mën a yàgg dem.
Kon yaay, mën nañ ne itam ñàkk a xam sa sarax balaa ngay dugg ci sëy bokk nañ liy tax sëy yi duñ yàgg.
Waaw kay, sëy boo ciy dugg, loo ciy dugg da nga koy xool. Jaara bu so liggéey sax boo koy uti da nga koy xool. Wax ak nit sax boo koy def da nga koy xool. Réew mi toll foofu, rawatina sëy. Te sëy dafa doon lu sacré loo xam du benn fan, du ñaari fan, contrat bu dul jeex la. Suñ borom rek ko mën a jeexal, muy guddi na wala naañ na. Bu dee nar ngaa sëy, kon da nga ko war a xool, ndax boo ci duggee di nga yokk waa ji, ndax bu duggee ci ndaw si, ndaw si dina ko yokk, ndax di ngeen jaboot, ndax di ngeen am jàmm, ndax kenn du dugg seen diggante. Loolu lépp da nga koy xool. Ba ci tukki da nga koy xool, déposer liggéey da nga koy xool, déposer visa da nga koy xool. Lépp looy mënti def ci àdduna da nga koy seet, génnee saraxam, dem suñ borom may la na. Sarax amul lu mun. Sarax dana yokk fan, sarax dana yokk wërsëg, sarax dana yokk imaan, sarax dana yokk baatin, sarax dana yokk leer. Sarax amul lu mu mënul yokk. Pour wax ñu dégg la sax, wax mu nit ñi dégg la, mu dugg ci seen biir sax, da ngaa war a génnee sarax.
Yaay, lu mën a fànq dee dara taw ko.
Jeex na.
Ayca.
Sarax doo nga mën a fànq dee. Suñu borom loolu dong laa gis ñu ni boo ko defee mu fànq nga xëy tey jii war a génn àdduna, saraxe ñu yokkal la.
Say fan.
Ayca, sarax dong nga ko Lépp ku bàyyiwul sarax xel yaa ngi ci erreur.
mën. Yaay, sarax mën naa bàyyi xel de.
Des fois damay génne, damay xëy jënd sarax bu bari. Xale ni mu yee xaalis bi yëpp nga def ci sarax, man ne leen balaa sarax ba pare mu triple. Te boo moytuwul sarax ba sax duma koy yeggale, xale yee ma koy yeggaleel, ndax appel yu bëri ak liggéey bu bëri. Barke Seydina Mohamed.
Am na solo.
Sarax amul lu mu munul def.
Ayca, ngeen bàyyi ko xel. Te itam kenn ku nekk di xam sa sarax. Sarax am na solo, waaye nga bañ a jël n'importe quoi di ko saraxe, ndax nit bu nekk nag dafa am saraxam.
Xanaa xamoo man nit duma la digal saraxu sondeel.
Ñu naan nag saraxeel ñetti sondeel.
Nit duma la digal saraxu suukar. Sondeel nenn laa ci digle sarax, nga tari ci faatiha taal ko, mais jël ko jox ko nit, man duma ko digal nit. Suukar duma ko digal nit, man loolu duma ko digle. Sondeel ak suukar dama ko teg man pour leer laa ko teg ba duma ko digal kenn. Ba moo tax boo bëggee saraxe, demal ci seetkat mu seetal la ni la lii nga war a saraxe. Am na sarax yoo xam ne bu duggee sa nopp rek, boo ko waree génne rek, psychologique rek, sa nopp moo la naan lii mooy sa sarax. Sa nopp moo la naan lii mooy sa sarax, waaw.
Ayca, am na solo. Sànq maa ngi lay dégg nga ne sarax mën na ba ci li nga xam ne mooy papier. Yaakaar naa sa diggante ak waa diaspora bi sax nekkatul lu ñuy présenté. Bu ñu nee diaspora bi ne Mama Talibé Cheikh na, yaakaar naa ne loolu dafa dem ba nekk diggante yaay ak njabootam gi nekk bitim réew, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy jëflante ak
Wallaay lazim. Waaw, man waa diaspora bi samay doom lañu, yenn ñi samay sœur lañu, ñi samay nijaay lañu. Man xanaa xamoo am naa nit diaspora bi ñoo xam ne dañ naan Mama Talibé Cheikh seetal ma, ma seetal leen, wax leen seen sarax. Mama Talibé Cheikh génne ko ba weer bi dee. Ma leen bu ma ko génnee fii ak fayoo leen ko fa lay aju de. Bu ma ko génnee sarax boroom a koy génne, fii ak fayoo leen ko fa lay aju. Nee naa la man jëndatuma yére, jëndatuma or, jëndatuma dara.
Yaay, loolu daal law ba ci ñun ñi di liggéey ak yow.
Waaw, damay toog colis yi di ñëw, may jël teraanga ji ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu nag xam nga lu ma ko may, xam naa nag baaxuma, waaye jéem jéem lu gi may jéem a baax baax lu moo ma ko may.
Ayca, da ñun ñi nit gis na émission bi ci Medina TV, liggéey ci ñu gis nga ñu boole la ak moom, nga jëflanteeg moom, mu gis ko defal ñu ay teraanga yu dul jeex. Mi ngi noonu, ayca.
Mama, dafa am benn message bu ma jot léegi léegi, sama benn xarit ci wàllum sëy boobu noonu nga doon wax. Nee na dafa nekk ak gorom ci biir kër gi ak jëkkëram. Gorom fo ne maanaam jëkkëram lépp lu mu am rek moom la koy jox.
Ba jamono ji day génn sax gis loo xam ne ni dañ koy sottul ci biir këram. Mu mel ni sëy yi jamono ji mi ngi yëngu. Lan nga koy digal?
Bu mu ragal dara, bu mu ragal dara, na ñëw ci Mama Talibé Cheikh na mu defaral ko loo xamante ni bu fekkee ñu tegal ko nen sax na ko jël baxal mbaa mu omelette, bu fekkee ñu tegal ko guro na raxas ŋàdd.
Yaa ko garanti?
Maa ko garanti.
Ragal du ko wax.
Xam nga dañuy gis jigéen ñi di sëy, ñu defee ni seen doom yaa ngi leen jox te xamuñu ni Sénégal léegi comme Europe 50-50 la. Ku ci bàyyi sa côté rek faay am. Ba moo tax goro yi mënuñoo sëy seen sëy, sëy seen sëy doom, muy côté bu góor ak côté bu jigéen. Waaye yow moomu di wax loolu, bu ragal dara, jëlal sama numéro bi daw ci banderole bi, contacté ma. Bu soobee Yàlla di nga ci am lu la neex, incha Allah.
Ayca yaay booy, waxtaan bi neex na lool, doyaluñu, te xam naa ne ñii seetaan ak ñi nga xam ne ñooy déglu kenn doyalul, waaye rek du mun a ñàkk ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy produit yi. Nee naa la yow dañuy ñëwaat ci yow nu mu gën a yaatoo, ndax yow nee naa la yow réew mi dalaa soxla, yow ñàkk laa am ci mim réew wóorul, te it waroo di gëj di wax. Ba tax na itam dañ la koy nangul saa soo nekk si nekkee ci liggéey bi nga xamante ne moom moo lay tënk bañ lay gëj a gis. Waaye yaay, bëgg naa ñu ñëw ci produit yi, ndax macha Allah dafa am lu sénégalais yi xawma xam nañ koom déet, waaye ni nga mënee ci wàllu ñaan, macha Allah, noonu nga yore itam cabinet boo xam ne tradipraticien di saafara lépp loo xamante ne jàngoro la ci jigéen ñi ak góor ñi.
Waaw, produit yi moom dañ ci ñëw, xam naa ci la ñuy tëjee.
Waaw.
Mi ngi nii, miracle góor ñi nga xamante ni day yokk awra, épaisseur, maanaam longueur ak largeur, yokk ko dëgëraay bi dem ci soxnaam, du gaaw a pare. Yaa ngi dégg te dina yëg Impuissance sexuelle.
Impuissance sexuelle maanaam. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay gaaw a daanu.
Waaw.
Wala seen ndox oyof. Ah, wala seen mënoo leen a yàgg ci soxna si. Yaay Nag réew mi ñàkk fee doxle dem dugg géej a ko gën de.
Mi ngi noonu. Mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Te léegi nag dafa bëri, dañuy gis ay xale 18 ans.
Moo ma jaaxal, Bien sûr yaay, xale yi surtout.
18 ans, man daal dama Gis nga bii mooy chirurgie pour jigéen ñi.
Ñoo xam ne amuñu sax jabar.
Day maye forme, maye ween, partie intime, hanche, lépp da koy joxe. Même bu dee nit ku jeex nga, boo ko diwoowee, incha Allah da ngay am prise de poids.
Kenn jëlatu fi vol yaay dem Maroc. Kenn tukkeetu fi naan damay chirurgie, Opération yu raté ak ay angi weng.
Bu soobee suñu borom. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Maman Talibé Cheikh na jëlee na ko fi.
Gis nga, Garabu góor baa ngi nii, miracle góor bi, sirop bi. Day lutter prostate, lutter rénal.
Raxas sa deret.
Raxas sa deret fa, ballonnement de ventre.
Macha Allah.
Impuissance. Ah.
Lépp lu bokkul ci yow da koy raxas ba mu set wecci.
Lépp lu bokkul ci yow daf koy génne. Mënu yu bu oyof da koy defar. Circuler sa sang, lépp lu bokkul ci yow da koy def. Bu nu fàtte ne nag jënduma produit importé. Man maa koy defar. Ku mu ku weddi, dugal sama compte TikTok. Mama Talibé Cheikh ngay tàppe gis ko.
Moo koy defaral boppam. Moo koy defaral boppam, mu nekk produit yu naturel.
Mi ngi noonu. Gis nga Bii mooy karité AVC bi. Képp comme AVC, karité bi ngay jël mixé ko, di ko diw ci côté bi paralysé, incha Allah rabbi, peu de temps am na xob yu muy àndal ak sangat ak cuuraay, day bàyyi, incha Allah rabbi. Miracle diabète baa ngi nii. Mooy pour ñu diabète.
Boobu mooy spécialité.
Mi ngi nii, waaw, pour ñu diabète.
Maman Talibé Cheikh na.
Moom laa lay jox, wax la mode emploi bi, nga xool sa taux de sucre, di ko naan une semaine. Boo demee médecin bi ni la kan moo la waxoon da ngaa diabète.
Ay ca mi ngi noonu.
Bu loolu passé, ñu ba beneen yoon ci beneen numéro. Ndax Fas yi Fasu xale yi mi ngi nii.
Waaye yaay, fas yi nag. xale yi.
Mooy fas yi nga xamante ni fii laa koy fas.
Fasu viol yi. Yaay yi jar naa taxaw nag, jar naa taxaw de.
Waaw, fas yi dafa jeex après naa ko fasaat.
Fan yi Sàcc xale yi bëri na.
Mi ngi noonu, ku ko takkal sa doom fii ak lekkul can, góor gu ko tiim du ko mënal dara.
Yaay, loolu yaay yëpp ci war a am.
Yaay yëpp a ci war a am.
Ayca.
Li duuf ci nag bi nag xaju ci cin li.
xajul
Ba beneen yoon ci beneen numéro. Yal na Yàlla def ci suñum réew jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def ci suñuy poos dara te ñu
Amiin yaa rabbi. Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, nee naa leen lu neex du jeex, waaye it lu munta ñàkk la, comme ni mu ko waxee, waxtu wee ñu xoj, waaye da ngeen koy koj ci yeneen waxtaan yoo xamante ne yeneen sujet yu gën a am importance dinañ ci ñëw ak yéen développé ko incha Allah. D'ici là, woy leen di topp Medina TV ci ay programme am, abonné, partagé, like, leneen leneen loo xamante ne information la ci réew mi, ñu mën cee ñëw ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.